Tey la ñu nes ñu yër ci as tuut ak yéen. Li gën a fës ci yéen kaay yi kon dañu koy dooree ak Solo Quotidien bi nga xam ne ñëw na ci màggalu Touba. Nee na Touba daanaka mi ngi ci ab dimension boo xam ne kenn mënu koo natt. Loolu moom moo gën a fës daanaka ci une bu quotidien bu Solo Quotidien. Lu jëm ci wàllu trafic cocaïne ak acte contre nature, kii di doomu gu jigéen gu Mame Makhtar Gueye ak ki nga xam ne moom mooy ab ki muy àndal di petit ami wam lañ koy wax ci kàllaamay français. Waaye it ñaari Nigérian ñoom la ñu ci teg loxo. Jamono jooju ci li gën a fës ci Solo Quotidien moom mooy Bas Macky Sall ak Bassirou Diomaye Faye de mel nañu ne ku takk seen i mbir ba mu dëgër, àndandoo doon gënu say. Door nañu kon lu jëm ci wàllu ko songu diplomatie, ndax kii di Bassirou Diomaye Faye ànd na ci candidature bu Macky Sall ca poste bu mbootaayu xeet yi foofa kon ca Nations Unies. Ñu wax ci Walf Quotidien, moom nee na cong gi nga xam ne dañu koy congu kii di njiitu réew mi, Pastef mi ngi mel ne sax kuy jox gànnaay kii di Bassirou Diomaye Faye. Ibrahima Bakhoum fës daanaka ci quotidien boobu, analyste politique la, nee na Pastef mi ngi fexe bay tabax loo xamante ne dafay dooleel kii di Bassirou Diomaye Faye, dem ba def ko ab victime. Kon loolu moom moo gën a fës ci Walf Quotidien bi ñëw kon ci lu jëm ci wàllug Afrique bi nga xamante ne regard extérieur, le destin wu Afrique ñu ngi koy souhait fii ci réewu Sénégal. Loolu nag ko wax moom mooy maître Madické Niang. Tribune nee na Bassirou Diomaye Faye jël na lépp loo xamante ne ñel na wàllu ko réseau am ci diplomatie ngir jox ko Macky Sall, ànd ak moom campagnal ko ngir rek mu gagné Nations Unies. Jamono jooju moom Tribune wax na ne ki nga xam ne moom mooy capitaine Touré, moom nag moom moo jiite ASP, nee na bu fekkee ne war am na ki ñu war moom mooy Bassirou Diomaye Faye, moom la ñu war. Loolu kon fës ci une bu Tribune. Beneen quotidien boo xamante ne ñëw na wax moom mooy Le Soleil, nee na secrétaire général bu mbootaayu xeet yi Macky Sall mooy candidat officiel bu Sénégal. Kon Bassirou Diomaye Faye démb la wax gouvernement bi ak bépp réseau boo xam ne ko am na ko ci diplomatie, nañu àndandoo ñoom ñëpp bootu ci ginnaaw président Macky Sall bi nekkoon ay jamono njiitu réew bu Sénégal. Macron, le médiateur de l'ombre, moom la réew mi de fësal ci xëtam gu njëkk. Nee na mbootaayu xeet yi jàppale Sénégal ci candidature bu Macky Sall. Audience ba am ca palais lépp kenn moo nekk ca ginnaaw, feeñul fësul, kenn gisu ko, ma nga ca France waaye ma nga ca Élysée, waaye moo def loolu. Ñu ngi koy woowee Emmanuel Macron, moo nekk ci ginnaaw te it moom moo tax ba lu nu mel yépp am. Nee na Élysée moom moo daal di jox ay dige kii di Bassirou Diomaye Faye, ne ko waxtaanal ak Macky Sall, toogaat leen ngeen waxtaan. Te it lu jëm ci wàllu ko Ousmane Sonko ci primature, ba ci sax li nga xamante ne moom moo jëm ci carte yi nga xam ne dañu koy joué waat foofu ci primature, moom Réew mi Quotidien ñëwaat na ci, mu fës lool ci xëtam wu njëkk. Beneen quotidien xëtam wu njëkk la ca nekk moom mooy mbirum doomu Mame Matar Gueye di FB Gueye. Moom nag enquête bu gendarmerie bi daf ko daal di jàpp ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllug drogue ak wàllug chanvre, maanaam wàllug acte contre nature présumé. Nee nañu ci la nga xam ne moom la ñu fësal kon teg loxo boo xamante ne dafa mel ne sax dañu ko infiltré, teg loxo, teg nañu ko loxo, téléphone ba saytu nañu ko. Ay spécialistes yu nekk ci centre de lutte bu wàllu criminalité numérique ñoom ñoo ko daal di saytu. Waaye lañ fa fekk ci ay vidéo moom ku ko gis rek sa loxo dana dar ci sa gémmiñ. Vidéo yooyu wane na ay jigéen yoo xam ne dañuy séq ci seen ko biir, wane na it li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ne ay appareil daanaka ñu koy séq ci seen ko biir. Waaye la nga xamante ne moom la ñu ko tuumaal di rek acte contre nature présumé, moom weddi na ko bu baax a baax. Nee na drogue bi moom dëgg la, moom moo koy daal di jëfandikoo. Waajuram bu góor Mame Matar Gueye génn na ginnaaw bi xibaar boobu jógee, nee na mi ngi rafetlu ak di gërëm di tàccu sax nag brigade de recherche bu Faidherbe. Bu kenn def li ñu dippee ku ma am ndey ku ma amul ndey, nañu dem ba jeex ci mbir moomu nga xam ne jàpp nañu ci doomam bu jigéen. Quotidien bi di Source A des ba tey ci candidature bu poste bu secrétaire général bu ONU. Nee na Bassirou Diomaye Faye moom mooy campagnal Macky Sall. Daanaka sax tey jii mën nañoo jàpp ne moom mooy ki nga xamante ne moom mooy directeur de campagne am. Nee nañu président Bassirou Diomaye Faye jël na dogal jàppale Macky Sall ci poste secrétaire général bu mbootaayu xeet yi. Jëriñ ju dénk wàllug affaires étrangères nee na chef de l'État wax na gouvernement bi, wax na képp koo xamante ne am nga jokkalante ak wàllug diplomatie bu Sénégal, ngeen àndandoo jàppale ki nga xam ne moom mooy Macky Sall. Moom mii di président de la République di Bassirou Diomaye Faye.
Bépp force vive bu nekk ci réewu Sénégal, neen leen ngalawaay, ñëw leen ngeen ànd doog man ñu jàppale ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall ci mu dem jongante ci mbootaayu xeet yi. Jamono jooju Les Échos ñëw ci leneen. Moom nag nee na production zircon bi nga xamante ne dañu koy produire fii ci réewu Sénégal, waaye bu ñu fàttali ne ab filiale boo xamante ne mu nga jógee ca biti réew moom la ñu ko jox. Moom quotidien bi nee na dañoo wàññi li nga xam ne mooy production bi, teg ci it njaay mi jëm ci wàllu ko biir réew mi dafa wàññeeku. Loolu la ñu nemmeeku kon ci quotidien boobu. Quotidien boobu it ñëwaat daanaka ci Bassirou Diomaye Faye jàppale Macky Sall sans réserve, maanaam amul lenn lu mu cay xaar, amul lenn lu mu cay wut, da koo def noonu képp. Gouvernement bi ak képp koo xamante ne am nga réseau ci wàllu diplomatie, àndandoo leen ngeen ànd ak man ngeen jàppale ki nga xam ne moom mooy Macky Sall. Jamono jooju nag victime yi nga xamante ne nee nañu dañoo loru ci nguurug Macky Sall atum 2021 jàpp 2024, reniement la ñu ko dippee. Bu ñu ko dee wax ci kàllaamay Kocc Barma, mooy wax say kaddu ba noppi delluwaat ci ginnaaw. Lenn la ñu bëgg, justice am ci la nga xam ne moo fi amoon ci réewu Sénégal. Convergence citoyenne tàccu rafetlu la nga xamante ne moom la ñu def. Massaly ma ngay gërëm ak a sant kii di Bassirou Diomaye Faye. Surtout Quotidien ñëw moom ci leneen, élection territoriale. Bu ñu ko waxee mooy élection locale, ñu àndale ko boole ko ak élection législative. Nee na le mur du droit, maanaam droit bi dafa xaajale ba tax na loolu xëy na mën na am gàllankoor. Président Justice sans frontières nee na loolu nag dafa am ay limites. Naam, Conseil constitutionnel laaj nañ ko ci, waaye xëy na yëy yàbbi bi mënta tax ñu boole ñaari élection yooyu nga xam ne moom mooy élection législative ak élection locale. Jamono jooju commande publique, maanaam xëy bokk na ceeg ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey seen i àq ak seen i yelleef. Ay chantier la yoo xamante ne ñi ngi xaar ku leen wallu, gisuñu kenn. Chantier de la misère moom la ñu ko dippee. Ay milliards yu bari at mu jot dinañu ko dugal ci marché public yi, waaye ba tey ñi ngi jànkonteeg ay jafe-jafe. Xëy doon na jafe-jafe ci nit ñi, liggéey yu bari taxaw na, ñu bari dàq nañu leen seen i bërëbu liggéeyukaay. Syndicat yi ñi ngay yëglu, ña ngay woote. ARCOP moom la mu bëgg mooy ñu respecté lépp loo xam ne jëm na ci joxante ay marché fii ci réewu Sénégal. L'Observateur ñëw ci xëtam gu njëkk ci enquête infiltration bi brigade bu recherche bu Faidherbe bu def, maanaam danoo bàyyi ñoom ñu nekk ci seen mbir di ko def ba noppi ñu ñëw infiltrer leen, nekk ci seen biir di nekkandoog ñoom, mel na ku bokk ci ñoom, te dañ doon saytu ak a xool bés bu rafet ak waxtu bu rafet boo xam ne daanu jàpp gang boobu nga xamante ne que ca gën a fës bokk na ci FB Gueye, mooy initial ya. Moom nag doomu Mame Matar Gueye la, ndax photom la ñu def mu ne dàng daanaka ci quotidien bi di L'Observateur. Nee nañu cocaïne, vidéo pornographique ak maanaam am xembemteef ay jigéen di séq ci seeni ko biir, ba ci sax ay mbir yoo xamante ne nemmeeku nañu ko. Ñu tudd ci kon doomu Mame Matar Gueye, tudd ci ka nga xam ne moom lay ngorool, waaye tudd ci ñaar ñoo xamante ne doomu réewu Nigéria lañu, te ñoom ñooy jël drogue boobu di leen ko fournir. Nee nañu ñetti commande drogue moom la ñu daal di gis. Fexe nañu ba néeg ba ñu fa duggee fekk nañ fa drogue ba, néegu ka nga xam ne moom mooy ngoroloo ak kii di FB Gueye foofa ca Jàmmalaay. Ka nga xam ne mooy fournisseur bu njëkk bay teg nañu ko loxo ci cité Cap-Verdienne. FB Gueye nee na la ñu ko tuumaal yépp ci lu jëm ci wàlluk lesbienne, maanaam jigéen ak jigéen buy séq, dara amu ci, waaye nangu na ne moom lu jëm ci wàlluk drogue bi doon na ko jëfandikoo. La mu bëggoon sax ba tax na nit ñi njort ne moom moomu borom ñaari tur yi la, maanaam day séq ak jigéen, du loolu. Dafa fekk ne ka muy ngorool moom moo soxla woon séq ak ay jigéen yu bari, moom nag mu woo xaritam bu jigéen boo xamante ne dina ñëw mën a bokk ci mbir mi. Kon loolu la daal di nangu ci kanamu enquêteur. Résultat exploitation technique bu téléphone bi ak la nga xam ne moom moo fës ci gendarmerie, daanaka koo gis rek sa loxo dana dar sa gémmiñ. Moom moomu nag di Mame Matar Gueye, mbir daa am rek mu daal di bind xamle ne moom amul woon benn soupçon lu jëm ci doomam. Épreuve bu difficile la, lu metti la loo xamante ne mi ngi koy dund. Am na ci yenn quotidien yoo xam ne la mu ca wax moom mooy na yoon def liggéeyam, bu mu am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Le Quotidien: ONU soutient candidature bu Macky Sall sans diplomatie. État bu Sénégal jël na lépp lu mu amoon, jébbal na ko Macky Sall ngir ñu jàppale ko ngir rek mu mën a fexe ba doon candidat boo xamante ne dafay jàll ci mbootaayu xeet bi. Macky Sall ne décision bii de daf maa yëkkati, décision bu ma neex la, moom la wax ci li gën a fës ci kanamu quotidien bi di Le Quotidien. Le Populaire nee na Diomaye officialise le plein soutien du Sénégal à Macky Sall. Lañ doon lam-laamee, officialisé na ko, c'est officiel. Bassirou Diomaye Faye jàppale na Macky Sall ginnaaw ndaje moo xam ne def na ko moom président Macky Sall, wàcc ci réew Sénégal, gise ak moom 3 waxtu, ñu waxtaan tënk. Ba mu ca demee 2 fan lañ ca teg, Bassirou Diomaye Faye jébbal ko réewu Sénégal njàppaleem gi mu ko nar a jàppale foofu. Libération la ñuy tëjee xibaar yi ak li nga xam ne moo gën a fës kon ci li ci yéene kay yi, muy association de malfaiteurs, muy wàllu proxénétisme, ba ci sax trafic de personnes. DNLT moom daat na tas réseau bi ñu dippee le réseau.
Merci. Loolu nag ginnaaw Kédougou, ab doomu réewu Nigéria, Niger plutôt, di Chika Victory Ekfunif, moom nag ñu gën koo xam ci Merci, moom moo nekkoon ci réseau bu yaatu boo xamante ne dafay jël ay jigéen foofa ca Niger, indi leen fii ci réewu Sénégal, di leen jaayloo seen bopp. Bu ñu paree, ñoom ñoo koy fay la nga xamante ne mooy frais la mu leen jëlee ci réew ma indi leen. Bi mu ñëwee ci Sénégal nag, dafa dem ci Ndakaaru, am fa ab carte consulaire, yóbbu leen ci plage bu Géejawaay, daat leen di sang sangu maanaam mystique, maanaam sangu leen sangu mystique ba noppi yóbbu leen fa nga xam ne moom la ñu dippee Baytilaay, ngir rek ñu mën faa nekk di jaay seen bopp. Kon lii moo gën a fës ci xibaar yi ñu daal di jëlee ci li nga xamante ne kon moom mooy yéen kaay. Ñu daal di koy tëjee, ñu maa ngi jégalu ci Le Point Actu bi ne Jomaay àndandoo na ngir rek diplomatie bi ñu àndandoo ak kii di Bassirou, maanaam ak Macky Sall. Jamono jooju Ismaïla Madior Fall moom tey jii lay jàkkaarloo ak juge bi ci kanamu Haute Cour de justice. Nekkoon na fi ay jamono jonu ñu dénk wàllu ku yoon ger la ñu ko tuumaal, moom la ñu ko toppee, takkal nañu ko bracelet weeru ko mai ak léegi, ba tax na këram mënu faa génn génn bu sori. Loolu ñu ngi ko dippee résidence surveillée. Yor yor nee na pari impossible bu Bassirou Diomaye Faye ci kanamu li nga xamante ne moom mooy coquille vide. Jàpp ne CEDEAO coquille vide la, lu ñu teg nii rek la, waaye ci biir amul dara. Te moom moomu di Bassirou Diomaye Faye kon loolu la jiite. Mu dippee CEDEAO sax syndicat bi nga xam ne moom moo boot ay chef d'état, saa bu crise amee dañu cay lajj te duñ ci mën amuk pexe. Kon lii moo gën a fës ci li yéene kay xëyee tey, ñu doon leen ko jàngatal. Mooy njiit mooy tëj ci xibaar yi. Kon buur na cant ak ngërëm ñeel na wàllu ko régie, cant ak ngërëm également ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon déglu ak du ñu seetaan. Neskis ñu ñëw commenté li des ci wàllu ko xibaar yi. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Neskis.
TQG ànd ak Colorado dellu si na di leen présenter peinture yii di Touflex ak Coloflex, di ay peinture d'étanchéité yu baax. Touflex ak Coloflex doon na ay peinture yu gën ci terrasse buy senn di seep ndox. Ñu defare ko ci ay anam yu mucc ayib, ñu saytu ko ci ay laboratoire ba mu wóor ci qualité, ñu doo koy teg ci marché bi. Yow mi nga xamante ne da ngay tabax dale bu pare, utiliser Coloflex. Su fekkee nga karale itam bu pare, jëlal Touflex, ndax ay peinture d'étanchéité la yu baax a baax, yu wóor te garanti. Toogaay amatul, bu leen di xaar ba nawet bi door ngeen doog di jóg. Peinture Coloflex ak Touflex bu Colorado, moo xam nga dër sa terrasse bu pare wala nga karale terrasse bu ñu faral di dox ci kawam la wala bu ñu tëbaka dal bu mu.